Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man la seen doom, seen xarit, ñu koy wax Samba Diakhoumpa. Man samay at mu ngi toll ci 30 at jàpp 35 at. Sama waajur bu góor jël na retraite, sama waajur bu jigéen loxoom jotul ginnaawam. Man maay sunu taaw famille. Sama rakk yi ay xale lañu. Ci gaal gi laa jaar dem ca réewu Tugal. Li ma fay nekk yépp awma këyit, maa ngi dàkkante takk der yi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Maa ngi liggéey li ñuy wax ambulant, di ko def ci réew nasaraan si. Lépp li ma fa toog def naa le tout ba fexe jënd ab pàkk fii sama réew. Waaye même bu fekkee xawma, jënd naa sama pàkk, def naa sama mutation, jox nañ ma sama këyit, waaye defuma ci woon peine. Comme niñ koy waxee ci délibération, da nga war a def sa peine, waaye loolu yépp xawma. Li ma nekk bitim réew ay at yu bare bari, ma defe ni kat sama terrain boobu nekk ci sama réew di Sénégal, fa la samay maam juddoo, fa la sama papa juddoo, te fa la fekk baax. Man mi nga xamante ni ut naa sama terrain, am beneen waa joo xamante ni waxuma leen dara, waaye du ab sénégalais, ñu jaar ci ginnaaw jox ko sama pàkk ba mu mujj ko tabax. Waaye li ma nekk bitim réew yépp mënuma xeex, awma ku ma xeexal, nekkuma fii Sénégal. Man mi nga xamante ni sama réew laa am, awma lenn lu dul sama réew, liggéey sama xaalis mi nga xamante ni bitim réew, bu ma xoolee ci weer bi la may gañe bari na bariwul, 1000 euros jàpp 1500 euros, di ko dajale ay at yu bare bare bare, di xool fu muy dugal samay waajur, nu ñëw jaay ma doole, jël sama pàkk jox ko keneen. Waaw mbokki Sénégal, dama leen di laaj naka laa war a def, fan laa war a jaar ba ñu mën ma delloo sama pàkk. Man la seen doom, seen xarit Samba Diakhoumpa bu nekk sa réewu Tugal.